Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barkib Sëriñ Saaliw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nuuru Daarayni Xidma, fu ñu fi mën a nekk, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu defal njëggal ak ndimbal. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa, suñu boroom yokk fanam mi lool te dolli wéram gi, ba lépp lu mu naal fas ko yéenee liggéeyal islaam mu defe ko nu faw ko njortam ak njorti mbooleem jullit ñëpp. Noonu lañ koy ñaanal mbooleem kilifa diine yëpp. Di amaat mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu koor ak i ngëneelam, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di àndanteeg yéen saa su nekk buñ dogee ba noppi ci waxtu wi. Di fàttaliwaat mbokk yi ñuy topp ci ne seen émission koor ak i ngëneelam, yéen a ngi ciy ànd ak seen sponsor troisième Modou Mbacké Mar, quincaillerie industrielle Dieng et frères, Nabi Textile. Mu mel ni kon tey dañuy daal di wéyal rek comme ni ma koon faral di waxee ci tomb yi ñuy faral di indi di àndanteeg yéen, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Hisbou Thiam, te lépp di kàddu yi soññante ci suñ biir, fàttalente itam ci njubug Yàlla borom bi subhaanahu wa taala gi nga xam ne moom la bëgg ñépp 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 jaar ci. Te loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon, ba taxoon yonent bi suñ borom waxoon ko ni ko: yow kat dangaa doon koo xamante ne da ngay gindee, da ngay gindi nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu itam kenn ku nekk xam na ne bi mu ñëwee tamit loolu rek la ñëw yeesal si, loolu rek la ñëw yeesal si. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraar wa inni ahmadu. Kon dafa mel ni loolu la ñëw rek yeesalaat, muy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, muy njub googu. Mu mel ni itam kon mel na suñ jotaay yi weesu am na yu bari yuñ leeral ci jàngoroy xol ak yi koy gàllankoor ak yu mel noona. Nit ki kon dafa war a góorgóorlu ba man di jige boromam subhanahu wa taala, ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg, day bëgg jaam bi nga xam ne day tegu ci yoon jub. Jaam bi bu xasee tegu ci yoon jub, ragal Yàlla, suñ borom da koy sopp, da koy sopp. Kon loolu lu am solo la. Kon nag tey dañuy jéem a dugg rek ci yi nga xamante ne day dox ci diggante jaam bi ak boroomam, ba tax li muy sàkku ci digganteem ak boroomam du ko mën a am, comme ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba leerale woon rek, doon wax ne yow jaam bi xamal ni sa boroom moo la gën a jige loo gis, Yàlla soriwu la, jige na la lool, waaye li dox sa digganteeg moom ba mënoo yegg ci moom, wala mënoo am li nga bëggagun ci moom, loola bul ko jiiñ kenn, jàppal ni yow ci sa jëm bopp yow kepp la, mooy sa jëf yu ñaaw yi ngay def ak sa jëf yu bon yi ak bàkkaar yi nga nuur, loolu dong moo la tee yegg ci Yàlla. Waaye soo ko ne woon tegg fi suuf, góorgóorlu si lëf rek, suñ borom subhaanahu wa taala moo la gën a jege sa buumi xol, da nga daal di yegg ci moom ci yeggin woo xam ne wu gaaw lay doon ci ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala. Kon yooyu di dox ci diggante jaam bi ak boroomam, attache yooyu, attache terrestre yooyu nga xam ne moo koy téye ba lu bari du ko mën a, du ci mën a yegg, barrage yooyu, incha allah rabbi tey mooy nekk suñ tomb bis bi. Kon day mel ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom daf ñëw digal ñu jaamu ko, topp ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Loolu mooy li ñu mën a jariñ fii ak fan jëm. Waaye suñ borom bi mu nu ko digalee ba noppi itam, faw dañoo boole nag ak ñoo xam ne ay ndawam lan, ñooy ñëw nag yeggee ñu loolu ba noppi jàngal ñu ko nag, wan ñu yoon wi fiñ ci war a jaar. Kon ñooña ku bëgg a yegg ci Yàlla, làq ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala, faw nga jéem a gëm ñooña, topp leen, te ñooñ ñooy yonent yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di ko ki nga xam ne moom mujj ci ñoom, te it seen mbir yépp màng na ñëw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam li ma jublu wax mooy mbiri mboolem yonent yi ko jiitu woon yépp dafa mel ne moom lañ doon liggéeyal rek. Bi mu ñëwee daa boolee ndoo mboolem li jiitu woon, Dolli ca nag la nga xamante ni moo ci desoon ci nit ñi waroon cee jot, mu mottale ko lépp na fi biiram, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw moom it xam nga ne ay yonent bu yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi moo ci mujj. Waaye nag ginnaaw moom itam kon dina am ñoo xamante ni ñoo ñëw di yeesal loolu. Nit ki bëgg a yegg ci Yàlla kon faaw mu jéem a am kerkeraan, wabtaqu ilayhi wasila. Kon nit ki faaw mu jéem a am wasila, jéem a am lu mu jokk, ndax loolu moo koy jàppandalal topp gi muy topp Yàlla, man koo jàppandalal mu mën a wattandiku liy dox digganteem ak boroomam, baraas yooyu ma tudd léegi, ba mën a yegg ci dëgg-dëgg li ñuy wax yegg ci Yàlla dëgg-dëgg, wala xam Yàlla dëgg-dëgg. Waaw, lu am solo la. Kon ab sëriñ itam wasila nekkul loo xam ne lu mën a ñàkk la ci nit ki nga xam ne dafa bëgg a yegg ci boroomam subhanahu wa taala. Ndax wax naa ko léegi, Yàlla daa ñëw rek wax ñu ni leen ni nu def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam. Waaye nag ngir nga mën a def loolu dëgg-dëgg, faaw nga am ku lay wan ni la defal nii, defal nii, defal nii, defal nii. Waaw, ndax bu la boo bëggee dem directement ci Yàlla rek du sotti, mën ngaa réer, ndax maanaam tegtal ya ak indice ya mën na laa tromper. Mën naa am nag nga yegg ci dimbalu sa borom, waaye nag day wuuteeg nga ne dama bëgg a dem ci bërëb sàngam, diw am ku ñëw ni la kañ dem, ma yóbbu la ci bërëb boobee nga bëgg a dem. Ha anta wa rabbaka wa anna ila rabbika al muntaha. Waaw, ñaar yooyu bokkuñu. La ca topp itam mooy li gën a mat a def mooy di wéral fa ngay jokk itam ak ka lay yóbbu itam. Ndax su fekkente ni maanaam dëkk ba nga jëm dafa nekk nii, nga dox jëm fa ca des, loo mën a gaaw ak loo mën a dox da ngay gën a sori dëkk booba. Dëkk bi nga jëm bu nekkee nii, li ngay dox lu mu yeex yeex, bu fekkente ne ci yoon wa nga jaar jëm fa, da nga àgg. Kon li gën a mat a wéral mooy nit Yàlla yi nga xamante ni bi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji, ñu ànd ak ñoom. Serigne Touba doy na ci sëkk nag. Kon taskiya du lu mën a ñàkk, ndax ci nit Yàlla yi boo ñëwee dañ lay wax ni la ci ñoom lañ gis ñuy jàngale fànn googu, ñoo lay xamal ne la ngir sa bakkan bii daal, maanaam xijaab, kiiraay yi muur sa bakkan ba mu topp bànneexi adduna yi ak xoy-xoyi adduna yi, fàtte Yàlla sa borom. Li ngir nga dagg loolu dafa am juróomi charte wala juróom-ñaari charte yoo xam ne, wala juróom-ñett sax yoo xam ne du mën a ñàkk nga dindi ko. Li tax nag mu nekk juróom, ñenn ñi wax juróom, ñenn ñi wax juróom benn, juróom-ñaar, juróom-ñett ba juróom-ñeent, li ko waral mooy borom xam-xam yi dañ ciy wuute, kenn ku nekk ak ni nga ko gisee. Moo tax boo koy waxee tamit da ngay indi kenn ku ne lam ci indi rek ba ca ka ca mujj, incha Allah. Kon borom xam yi kenn ku ne indi na ci, Sëñ Tuubaa am indi na ci ñeent, waaye buñ indee yëpp rek day tax mu gën a matale. Bokk na ci yi nga xamante ne day tax nit ki mën a yegg mooy wattandiku wax ju bari ju amul njariñ. Kon bu ne wattandikul wax ju bari, lañ la digal kon mooy ngay teesaw làmmiñ, maanaam di noppi lu bari. Loolu dañ ci wax lu bari. Yoon daf daan wax ni man samatan najaa, man samatan najaa, te loolu ñoom ñoo la koy jàngal. Boo ñëwee li ñuy njëkk ci yow mooy jéem laa génne ci bàyyi nga bàyyi wax ju bari ak wax lu amul njariñ. La ca topp mooy wattandiku xiif, wat di bañ a lekk lu bari, ndax loolu da lay yóbbee ak tàyyel ak di gën a sori sa borom subhanahu wa taala. Kon itam te ngir itam maanaam sa yaram lu mu gën a dund rek sa ruu di gën a faatu daanaka. Sa ruu gi itam lu mu gën a dund yaram wi gën a faatu. Boo gisee maanaam masalan léeg-léeg nit ki buy nelaw nga xamante ni daraam yëngatuwul, ci la ruuxam di dem di gis yi muy gis, muy gént ak yu mel noona. Waaye li feek mi ngi yëngatu di lekk di naan di xalaat mbiri adduna yi, ruux gi du mën a fonctionner. Moo tax ñu lay sóob ci ngay néewal ak lekk. Ñetteel bi mooy bàyyi jaxasoo bu bari ak nit ñi, jaxasoo beeg coow leeg jataay bu nekk nga nekk ca, lu la neex nga wax, loolu day yàq ak ruux. Moo tax ñuy wax ni da nga ko war a wattandiku. Boole ci itam di laab-laabug biir, mooy maanaam sa xol di set di sell, nga di ci xalaat lu baax. Sëñ Tuubaa dafa daan wax ni xalaat yi, boo dee xalaat lu ñuy sib, soo dee xalaat loo xam ne sibuñu ko, waaye maanaam man mën naa dagan, waaye adduna rek la, xaraamul, sibuñu ko. Sëñ bi nee na loolu boo ko dee xalaat day mel ni sa ruux bu doon bët la masalan, dafa fattu, dafa fattu. Mu wax itam ne bu fekkente ne Da ngay xalaat yi nga xamante ni bii dafa dagan te amul njariñ, dafa mel ni sa bët dafa fattu, mu ngi mel ni kon sa xol dafa fattu. Ca du tara xalaat sa boroom, xol bu fattoo du xalaat boroomam. Su fekkente ne nag da ngay xalaat yi ñu sib, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi mel ni sa bët dafa wànneen. Bu fekkee da ngay xalaat nag yi nga xam ne dafa xaraam, Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi mel ne sa xol dafa mel ni dafa gumba, da lay yóbbe ci xol ba gumba, maanaam dootoo gisati, sa xol day lëndëm. Kon loolu moo tax ñu lay sóob ci dawaamu taharati sairan wa baatina, mooy sa biti day laab, sa biir laab, say xalaat itam dafay jëm ci Yàlla ak lu baax ak lu lay amal njariñ ci àdduna ak àllaaxira. Juróom benneel bi mooy sax ci tudd Yàlla, tudd Yàlla. Ba ca topp mooy dàq xalaat yu bon yi ci sam xel, di ko jéem a dàq. Ba ca toppaat nag mooy di lëkkale sa bopp ak sa xol ci sab sëriñ. Maanaam sab sëriñ saa yoo koy xalaat rek am na luy bàyyeekoo ci moom di ñëw ci sa ruux, ci ay leer ak ay secret yi mbir yoo xam ne loolu nit Yàlla yépp ko wax. Loolu kon da ngay fexe ba sa xol saa su nekk muy lëkkaloo ak sab sëriñ. Moo tax tudd Yàlla yu bari dañuy wax ni boo munta teewlu da ngay lijjanti ba teewlu sab sëriñ rek, bu ko defee mu dàqal la ya ca des yépp. Kon boo amee sëriñ bu mat sëriñ bu mel ni Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ko bàyyi xel, di ko teewlu, teewlu goo xam ne teewlu cofeel la gooy am ci moom, da lay jural nag di la dàqal yu mel noonu yépp, xalaat yu ñaaw ak yu mel noonu. Kon yi mooy yi nga xam ne ci ñoom lañ koy jànge, ñoom sëriñ si. Te it kenn ku ne xam na ni moo gaaw ci maanaam tax sa bakkan mën a nooy. Ci ñoom it lañuy jànge ne bakkan ñett ñoo koy tax a nooy, mooy xañ ko bànneexam yi nga xam ni moom dong la bëgg, ak it yan ko ci ay jaamu Yàlla lu ko ëpp doole moom bakkan bi, ak itam dimbandikoo nag ndimbalul Yàlla, te xam ne Yàlla dong moo la ci mën a dimbali, Yàlla dong moo la mën a dimbali yow doomu aadama bi. Waaye bu la Yàlla bàyyee ak seytaane wala sa bakkan kese, ñooñoo la ëpp doole. Kon yooyu ci kilifa yooyu rek lañ koy jànge, muy taskiye boobu. Ba tey it ñoom ñoo ñuy jàngale, maanaam ñoo ñuy jàngal taxliya, maanaam lu mel ni rëy, lu mel ni naw sa jëf mooy alxojb, lu mel ni woru, jàpp ni yow daal moom rëcc nga ba pare, ak ananiya mooy maanaam égoïsme, nay, ak gaaw a mer, ak gaaw a tàng, ak ngistal, ak bëgg mooy Yàlla, waaw, ak def lu bon, ak bëgg di fayantoo, ku la tooñ nga fayu ba pare di jéem a fayantoog ay nit, ak bañ nit, ak soxore ko, ak di wor, ak di xemmeem, bari ay xemmeem, ay bëgg-bëgg, loo gis rek sa xel nekk ca nga bëgg koo am, waaw, ak fuqule, maanaam bëgg lekk ci wala bëgg yu mel noonu. Xeet yooyu mooy jukko yu bon yi nga xam ne day jëmbetu ci ab xol, te loolu tawat la, ay tawat la. Loolu ñoom nit Yàlla yi ku nekk ci tarixa yi boo ñëwee ci ñoom seen yitte day, seen premier objectif mooy dindi loolu ci yow, jëmbet ci yow nag yeneen jikko yi nga xamante ne moo baax. Mooy lan? Lu mel ne dëggal, dëggal ak gëm Yàlla ak yaqiin, muy maanaam am kóolute, waaw, amaana nga xam ne bu ñëpp maase woon di weddi Yàlla, yow da ngay des di ko gëm, ak dëggu itam, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wëkkiirlu ci moom Yàlla, bàyyee sa lépp sa borom, ak bëgg Yàlla itam di ko doxe, ak gërëm ko lépp lu mu dogal mu neex la, ak di tudd Yàlla, ak di ko sant, ak itam dellu ci Yàlla sa borom, ak ragal ko, ak bàyyi ko xel, ak di ko xalaat saa su nekk, ak di waaru itam ci kéemtaanam yi, ak di ko weg ko, di ko weg moom Yàlla, ak di ko yaakaar, ak di muñ, di doylu, bàyyee ko say mbir moom Yàlla, di ko jegeñ jegeñlu, di ko sopp sopplu, di bëgg Yàlla ba maanaam dee sax doo ko ragal ndax sopp gi nga sopp sa borom. Loolu day am bëgg Yàlla yi may wax yi taskiya bi, maanaam soo ko defee lu mel ni kersa masalan ci yi ma wax la bokk, ak rus, di jomb, ak di màggal suñ borom, ak di yëkkati suñ borom mu rëy lool ci yow. Waaye yii nag da lay yóbbu ci nga bëgg Yàlla, te boo bëggee Yàlla dee sax dootoo ko ragal. Waaw, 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 dee sax doo ko ragal. Loolu mat a bàyyi xel la. Nit ñi fi ne jamono ji liñ gën a ragal mooy dee, te nit Yàlla yi ñoom ñi nga xam dañoo bëgg Yàlla dëgg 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 dëgg, ñoom dee xewal la ci ñoom. Sëñ Tuubaa boo demee Sirkul Jawaahir dafa wax ni, dafa net la xadis boo xam ne yonente bi moo ko waxoon, moo li wax ni al mawtu tuxfatul mu'min, dee mooy xewalu xewal ci ab jullit. Ndax yow boo dee foo jëm ca Yàlla, waaw, foo jëm ca Yàlla. Mu ngoog. Kon mu ngi noonu. Moo tax yonente bi waxoon ne nag dee kon Tawféex la ci ab jullit, ndax li koy waral mooy nit ki loo nekk nekk ci àdduna, sa dund lu mu neex neex, lu mu teey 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 teey, nit ñi nga nekk fekk nit ñu tedd lu ñuy baax baax baax, bu fekkee sa jullit wér na, ëllëg boo faatoo fa nga jëm mooy dàq fi nga jóge fuuf. Ndax nit Yàlla yi moom lañ gënoon a bëgg seen àdduna mooy maanaam am ngërëmal Yàlla, ëllëg ñu mën a gisanteeg borom bi subhaanahu wa taala. Te suñ borom bi subhaanahu wa taala lool tamit gis ko dara féetu ko kaw. Moo tax yonente bi xamaloon doon xam le ne nag kon dee moom mooy tawfiix dëgg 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 jullit. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Kon war nañoo góorgóorlu fi ne nii moom kalaasu gaa yi ma xam saareen yi nga xam ne ñoom kalaasu Mor Saar geeg yooyu, ñoom jàpp nañ ni fi ne lekk gi nekk ci àdduna, noos gi fi nekk, maanaam fi ne ndogu lii fi ne koor gi nekk di woor ñi nga xam ne ndogu yi ñuy ndogo yu mel noonu, fi ne jàpp nañ ne ndogu yi fi ne ni buñ dee rek maanaam dootuñu mën a tee am ndogu yu mel noonu. Te fekk bu leen saalit, maanaam ay jullit ngeen, bu ngeen faatoo fa ngeen jëm moo dàq fi ngeen di, mooy dàq fi ngeen di jóge incha allah. Yàlla na ko suñu borom defal ñun ñëpp, def ñu dëgg-dëgg jullit. Waaw, waaye saare ni ñoom jàpp nañ ne fi ne boo gisee ñu bëgg a dund du dara, du dara tax ragal du loolu yëpp, waaye dañoo jàpp ne fi ne buñ dee lekk yu neex yi lekk fii ci àdduna ak yu mel noonu, buñ demee fële duñ ko fekk. Loolu lañ yaakaar te demewul noonu. Kon bu leen ragal, waaw, bu leen ragal, waaw. Dem fa Yàlla moo dàq lépp. Bilal Ibnu Rabah keroog bi muy faatu, soxnaam dafa tëdd ci wetam di jooy, di jooy naan wax naa waa xusna, waa xusna, maanaam jaaxle gi, jaaxle gi, njàqare lii. Mu ne ko da ngay wax waa taraba, waa taraba, waa farxata, maanaam mbégte mi fan lañ koy waxee, xaadan alqal ahibata Muhammadan wa sahba, maanaam ëllëg damaa war a tase jeeg sama soppe ba sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ak Yàlla, nga naan njàqare lii xewal la, wax ko. Waaw, xewal la. Kon loolu mooy cofeelu bëgg Yàlla. Yàlla nit ki bu ko xamee faw mu bëgg ko. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Dafa wax ne Yàlla suñ borom tabaraka wa taala benn bis, xam nga xare Uhud, dafa am jigéen joo xam ne dafa yoroon doomam, doom ji réer ko, mu di ko wër, di ko wër ba gis doom ji, jël ko taf ci dënnam. Bi mu defee loolu fekk nag saxaaba yaa ngi toog, mu laaj leen waaw xanaa jigéen ji almulqiyatan xasi walidaha finnaar, mun leen xanaa kon ndax jigéen ji dana jël doomam ji sànni ko ci ay xal ak ni mu sonne ci di ko wër? Saxaaba yi ni ko déedéet, kii kay xam nga ni def loolu, kii sonn lool ci wër doomam ji ba gis ko ak ni mu ci bége. Sun yonente bi nag daal leen di wax ne leen lallaahu arhamu bi ibadihi min haadihi huwa ija. Suñ boroom ni mu bëggee jaam, ni mu bëggee jaamam, ni mu yërëmee jaamam ñi moo raw ni jigéen ji bëggee doomam ji ba du ko sànni ci ab taal. Maanaam cofeel googu mënee su koo misaal. Maanaam sa waajur wu jigéen ni mu la bëggee ni nga ko bëggee, ni la Yàlla bëggee ko raw, ni la Yàlla bëggee ko raw. Cheikh Mahamadul Yadaali nett na ci xaatimatu tasawuf, day wax ni loolu sax dafa wax ni xadis la, waaw, ay asar la, asar lañ ko mën a jàpp, waaye dafa wax ne xadis la. Mooy dafa wax ni bis bu nekk suuf si mooy yiñ fii mooy Yàlla ci kaw suuf dana tàggu suñ borom ni ko dama bëgg nga may ma, maanaam ma lumpu doomu aadama yi ngir mooy gi ñuy mooy sama kaw, ndax li ñuy mooy Yàlla dafa doy waar, te mooy Yàlla moom doomu aadama rek ko ñeme, yeneen mbindeef yi kenn ñi mu cee mooy Yàlla. Malayka yi duñ mooy Yàlla, yaxaafuuna rabbahum li fawqa, ñoom duñ mooy Yàlla, min xiifati, min xiifati, cim tiit la ñuy nekk ñoom saa su nekk. Doomu aadama rek moo ñemee mooy Yàlla. Waaw, allah yasjudu lahu man fi samawati wa ma fi lardi wa samsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wa dawaab wa kasiru min annaas wa kasirul xaqaali la. Maanaam doomu aadama dong dong moo ñemee mooy Yàlla. Moo tax suuf si day tiit léeg-léeg, maanaam di wax suñ borom ni ko damaa bëgg nga may ma rek, jox ma ndigal ma lump doomu aadama yi dugal leen sama biir, man na maa xar ñu dugg ci biir, ndax mooy Yàlla gi ñu lay mooy. Asamaan si bis bu nekk day wax suñ borom ne ko dang ñuy may rek ñu wàcce fi xeer wala dara lu jóge ci asamaan, bu ko defee mu faagaagal nit ñëpp, ndax liñ la fii mooy daal jëruwul. Nee na itam garab yi dañuy wax loolu, géej gi ni teg maa bàyyi ma tuuru ci kaw doomu aadama yi ñu faatu ndax liñ lay mooy. Suñ borom ne leen yéen innakum lam taxluku, maanaam yéen da ngeen a sëkkul doomu aadama moo tax ngeen bëgg leen a faate noonu, bàyyi leen ma ak ñoom man mi leen sàkk, ndax man samay jaam lañ, waaw samay jaam lañ te maa leen sàkk. Ku ci tuub dellu si ci man fa ana xabibu, koo xam ne nag tuubul itam fa ana xabibu, mooy ku fi tuubul, ku tuubul it danaa fexe Teg ko ay nattu ba bis mu xam ne man maa ngi fi, mu dellu siwaat ci man. Waaw, lu am solo la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi. Xam naa fii ñëwaat rek ci yërmande Yàlla ak ni mu mën a jigee jaam bi. Xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu gi, ndax mel na ni liñ cërale woon ci waxtu mel na léegi mu dab ñu. Waaye dañuy indi rek benn xisa bu am solo ci diggante Haaruna ak Seydina Musa alayhi salaam. Bi nga xamee ne Haaruna demoon na teg wut def benn combine ak benn ndaw soo xam ne dafa tolloon diggante, mu fay ko nag. Ndaw si daal di ñëw ci Seydina Musa, fekkoon booba alayhi salaam, fekkoon booba mi ngi doon waare. Ndaw si ñëw ba ci digg nit ñi, daal di wax ne: "Yéen nit ñi, yéen nit ñi, Haaruna, Musa mii de nekk fii di waare waarateem yu rëy yii, na ngeen xam ne lii ma dal moom moo ma ko teg." Bi mu ko waxee nag, jataay bi daal di jaxasoo nag, ndeysaan. Seydina Musa daal di ñëw ba ci ndaw si nag, daal di koy dal ci kawam, xabal ko. Ndaw si daal di koy xamal nag ni ko Haaruna nag moo ma digal lu mel ni, moo fay xaalis ngir ma def lu mel nii. Waaw, Haaruna ma fay ngir ma def lii. Naka noonu bi ko soxna si xamalee loolu ni ko Haaruna moo ma fay ngir ma def loolu, mu daal di wax nit ñi ne leen nan leen dem ca Haaruna. Fekk ñaanoon na Yàlla, Yàlla xamal ko ni ko loo ci jëfandikoo may naa la ko, loo bëgg ma defal la ko ci. Bi mu demee mu ne suuf si jëlal Haaruna, suuf si di ko mëdd mook alalam jëm yoroon yépp ñuy dugg ci biir suuf moom Haaruna. Kaana min xawmi Muusa fii baxaale yi. Haaruna nekkoon mbokkum Muusa nag, di ko ñaan ni ko dama bëgg yow sama doomu baay ji dimbali ma. Ñaan ko lu toll ci 70 yoon ba ni mentañ ci biir suuf si, suuf si lekk ko, wan ko, dugal ko ci biiram. Suñu borom ni ko yow day Muusa, maag yow wute nañ, woo na la 70 yoon te wuyu woo ko, man su ma woon benn yoon rek ma xettali ko, ndax diiru muy dund mi ngi fi di ma mooy te man maa ko doon wërsëgal lim may mooy ak yu mel naana. Yonent bi wax na ne guddi gu nekk Yàlla dana nu tàllal loxo ne nu yéen sama jaam ñi, ku fi def ay bàkkaar ñëwal ma jéggal la, li yatuuba musii'ul layl. Bëccëg gu nekk itam Yàlla suñu borom nañu tàllal loxo ni yéen nit ñi kaay leen ma jéggal leen. Ku maanaam ku def bàkkaar bala ko malaaka yi bind, malaaka mi bala mu ko bind suñu borom da koy wax ni ko xaaral 2 waxtu, su ko tuubul nga soog koo bind. Boo defee benn bu baax mu bindal la 10. Te it loolu liñ ci mën a jànge kon mooy cofeel googu ci la niti Yàlla yi di yóbbu, te loolu moo dàq ci àdduna. Doo am ak problème kenn. Boo musee tomb bëgg Yàlla day far ci yow, maanaam am problème ak nit ñi wala jafe-jafe, ñépp ngay bëgg, ndax nit ñi ay jaami Yàlla lañ. Li ñuy wax lislaam ak chrétien ak yu mel noonu, loolu mooy jàngale diine, waaye ñi àgg foofu dañuy jàpp ne ñépp ay mucc, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala borom yërmande la, te mooy yuñ koy mooy wëññiw ko dara, te it maanaam duma ñu itam amalu ko njariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamial wara. Yow ëppante nga ak di fayantoog doomu aadama yii nga xam ne amuñu solo. Te xam nga suñ borom moom dafa wuuteeg, dafa wuute, dafa am ñaari yum def ca mu wuute, muy maanaam lim dige ak lim digle. Xam nga dige ak digle dañoo niroo te bokkuñu. Maanaam tey masalan tey su ma la xuppee ni la dinaa la dóor, dinaa la def nangam ak nangam ak nangam, dem ba masalan tey loola jot ma jéggal la ngir Yàlla, loolu mbaax la. Bu ma la diggee nag ni dinaa defal nangam, joxuma la ko, loolu ak mbon lay nuru. Waaye xupp gi nag daa munta ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa ginnaaw xam na ne xupp gi Yàlla def na ko, waaye jéggalewaat lépp it mën na ko, loolu du dara ci moom. Yaa man jàllal xawa di irham jami alwara, Yàlla yërëmal mbindeef yi. Kon loolu jar na ñuy ànd ak nit Yàlla yi di ahlu tasawuf, mooy jikko yi nga xam ne moom la ñuy seppee ci ñun, sóob ñu nag kon ci dox boo xam ne dañuy mujj àgg ci bëgg Yàlla, ba Yàlla moo ñu gënal suñ lépp. Li kenn ci ñoom waxoon ne, muy kenn ci ñoom ci nit ñu baax ñi, bi mu demee faatu ñu wan ko àjjanaam ak xéwal yi fa nekk, mu wëcc boppam daal ni in kaana mansilati fal xubba indakumu ma qad raaytu faqad dayaxtu ayyaami. Su fekkente ne la ma doon jëf lépp lépp kër kër jëpp lii nga ma ko nar a fayee, lekk yeeg naan yeeg yi, kon man sànni naa samay jëf, la ma doon def daal ñàkk naa ko, ndax kat lii taxuma woon a jóg, li ma taxoon a jóg mooy gis la yow Yàlla. Wax naa ko léegi, waaw, mu ko laysa xasdi fil jinaani naima xayra anni uhibbuha li arak. Maanaam aljana taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy xam naa ne foofa dong lañ la mën a gisee, moo tax ma di ko sàkk, waaye bu dul woon loolu àjjana du ma neex, gis la dong yow Yàlla mooy sama soxla. Kon day mel ni cofeelu bëgg Yàlla googu Loolu moom la ñuy ànd ak kilifa yi, moom la ñuy ànd ak sang si, moom la ñuy ànd ak ku Yàlla bind, mooy di ànd ak nit ki ngir mu yokk sa cofeel ci sa boroom subhanahu wa taala. Te cofeel nag ci Yàlla, cofeel bu jaam bi am ci digganteem ak boroomam, lu mu gën a rëy rek, lu mu gën a kawe rek, muy gën a am ay darajaat yu gën a kawe ëllëg fa kanamu boroomam subhanahu wa taala. Moo tax nit Yàlla yi, Sëñ Muntaxa da koy faral di wax lu bare bari ni nit Yàlla yi ñoom àjjana ñoru leen, sawara ñoru leen, la leen ñor mooy am ngërëmal Yàlla moo ëpp solo fuuf ci ñoom. Te ngërëmal Yàlla loolee buñ ko amee lan ca aj mooy ëllëg ñu gis sa borom subhanahu wa taala, ñu gisee ak moom. Loolu leen gënal lu Yàlla bind. Waaye dañoo xam ne gisee ak Yàlla nit mënu koo def ci texewul. Moo tax kon àjjana am solo fi nun, ndax bala ngaa mën a gisee ak Yàlla faaw da ngay am àjjana. Ku amul àjjana mënoo gisanteeg sa borom. Kon moo tax Yàlla na Yàlla defal àjjana, defal ñu itam ñu gisanteeg suñu borom subhanahu wa taala te làq ngërëmam. Te it yoon yi nga xam ne kilifa yi xàll nañ ko jaarloonu ci, buñ ko jaaree ci wàccunu ci, Yàlla xam na ne li ñu Yàlla dig jaarale ko ci ñoom ñu wax ñu ko yépp daañu ko gis. Waaye nag buñ ko wàccee nag falillahi alhamdu, kon lu ñu dal rek ñoo ko teg suñ bopp. Nañ yem ci seenum jàngale, te mooy li fi yonent bi alayhi salaam jàngale woon. Te it buñ ko defee daañu jariñu fii, daañu tonowu itam fan jëm. Mbokk yi, mel ne liñ ñu jagleeloon ci waxtu cërale woon ko jotaay bi fii lay buure. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne yépp rek ñu ngi safoo Daarayni Nour Daarayni Xidma ci topp jotaay yi, rawatina ci YouTube bi, di partager lien bi ak di abonné. Di leen fàttaliwaate itam ne yéen a ngi ànd ak Quincaillerie industrielle troisième Modou Mbacké Mar ci jataay bi, ñoom ñooy sponsor leader bi. Di ci ànd itam ak quincaillerie industrielle Dieng et Frères ak Nabdi Textile soxna Adja Assou, rawatina feet yi jëm ci lépp loo xamante ne si di col la lu nit bëgg a solo la, mën koo waaje ba mën a mucc ayib lool. Ak xew bu nit mën a am bëgg a waaj ci ay tisi wala la ca aju lépp ci wàllu mbirum nit di defaroo ba ku ko gis sopp ko lépp rek, boo doxantoo ba ca Nabdi Textile foofee ca Ndakaaru, lépp dana jàppandi incha allahu rabbi. Seen numéro yi dana jàll ci suuf bu fekkee yéen a ngi ñuy topp ci YouTube bi. Kon ñi ngi jaajëfal ñëpp mbokk yi, di sant ñëpp. Seen mbokkum taalibe Cheikh Isbu Thiam moo doon ànd ak yéen ci jotaay bi. Ba suba incha allah ci waxtu ci beneen tomb.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.